Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, tàmbale ko Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér, di nuyu ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér, mu fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, xam ngeen ni seen jaar-jaar yi ni ñu koy defee at bu jot ci wàccaayu màggal gi, génn dem seeti, dem xamale ne nag ay dëkk yu am taarix ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, wala dem seeti kilifa goo xam ni am na taarix wala rek mën nañoo indil ci diggam ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey loolu moo ñu indi fii si mairie Fann Amitié Point E, kilifa gi ngay jiite di Serigne Pala Samb mi nga xamante ne moom mooy le maire de la commune de Fann Amitié Point E. Xam ngeen di ko ziar bu baax a baax, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall doonatul li ñuy nattable, ndax ñu bëri xam nañ ci lu wér a wér. Incha Allah ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, jox ko kàddu gi mu nuyoo ak mbokki taalibe yi. Bu ko defee ñu dugg ak maire, ñu dugg ak maire nag ci waxtaan wu am solo woowee nga xamante ni léppam daf kaa jébbal Serigne Touba, rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndao. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Gannaaw bu ñu nuyoo ziar bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, di leen ziar ci weeru tedd bu mag bi di weeru safar, waaye di ñaan bu baax Serigne Cheikh Jëmb muy sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ziar bu baax a baax a baax. Tey suñu jëwriñ lañ fekk seen Serigne Alioune Badara, Serigne Pala Samb, di jàmbaar joo xamante ne bii àddina xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, li muy liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, nit ñëpp teg nañ ci seen bët. Muy koo xamante ne bii dafay wax saa su nekk ci ne moom li mu doon Sëñ Touba Cheikh Ibrahima ko def, te firndeel li mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Fall Mouridina mi nga moom la teg ci kanamam. Te it loolu xam naa dinañ ci gën a mën a am ay firnde rek su ko defee bu ci kanamee tuuti bu duggee ci waxtaan wi, wane ne Cheikh Ibrahima Fall lam daa junj lu ci bëri da nga koy dégg ci kàddu, ndax damay toog léeg-léeg di wax naan Cheikh Ibrahima moom réew mi. Loolu nag su ma ko waxee am na firnde, waaye firnde li moom mi da koy firndeel, ndax ci wàll yëpp benn mooy ci bu njëkk ba tey jii musta teggi tànkam ci luy doxal réew mi. Cheikh Ibrahima ci loolu mas di dox bi muy nekk Ndar di ñëw Ndakaaru yëpp, mooy dafa mas di nekk ak tubaab yi saa su nekk di leen jàppale ci nu ñuy def ba mën a taxaw ci wàllu koom-koom, ni ñuy def ba mën a taxaw ci yu baree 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 bare, di ci jàngale nag, jàngal ay ñoñam, installé leen ci traité bi fépp ci foo xamante ni wutum koom moo fay, moo xam gaar bi, moo xam port, moo xam fu nekk ci Mor Ami bi, ñoom ñëpp danaa ci dikk ci kanam tuuti. Waaye dafa bëri daal loo xam ne saa soo xam ne waxtaan nañu ak maire, su ma delluwaatee ba xalaataat dama naan Cheikh Ibrahima daal du nit ndekete lépp lu mos a junj am ne firnde te di ci teg sa bët. Te loolu nag xam naa ay junj la rek, moom bu ci duggee dana yaatu. Waaye nag mu ko am cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te cër bi itam njabootu Cheikh Ibrahima gi seedeel nañ ko, da ko tàmbalee ci Serigne Cheikh jëm mi nga xam ne jëm nii ñu def jëmmante nag moom ba tey, waaye jaare ci Sëñ Assane ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima bu bëree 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 bëri mu jaxasoo ñoom dina jot nuyoo njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag, ko ci mel ni sax nag Serigne Mbacke Fall présidence, ndax woo na ba ma ñëw ndeysaan muy waxtaan ci yow ci lu mu dégg ci sa yëngu ci jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag loolu xam naa bu ñu demee ci kanam dinañ ci gën a indi ay leeral. Tey daal dañuy daal di teewlu rek, teewlu du ñàkk nag loolu la ñuy def ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw, di nuyuwaale bu baax ak ziar borom xam-xam bu mag bu ñu àndal, docteur Doudou Mané Diouf, di professeur, di chercheur. Xam ngeen ni bind taarix bu yaatu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Xam naa ni mbokk yi am nañ lu ñu si jotagum, leneen li si des incha Allah du yàgg dara di ngeen mën a jot livre boobu mu ñëw présenté ko si sunu émission Jazboul Mouride. Di ko jaajëfal bu baax a baax, ànd ak sunu techniciens yi ñu àndal yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Monsieur le maire, di fàttali nit mooy initiateur boulevard Mame Cheikh Ibrahima Fall fii ci commune am, fii si canal 4. Incha Allah loolu yëpp dina feeñ ci biir waxtaan wi. Monsieur le maire, salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm.
Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñaanal itamit sëriñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax ñoom seen yàggaay fii njariñ la, njariñu réew mi la. Donc yàlla nañu leen fi yàlla bàyyil ba naali ñu naalal seen maam yëpp, ñoom ñu ànd yeggale ko ba mu mat. Maa ngi leen di gërëm yéen ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Ñëpp di gis nañu Jazboul Mouride.
Liggéey bu taaru bu jànj bi ngeen ciy def, bu tegu ci xam-xam, bu àndul ak benn aal boo xam ne lu loo leen ci wax nit mënu ci teggi, mënu ko teggi. Donc loolu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen dalal nag fii ci commune bi.
Jërëjëf monsieur le maire Palla Samb, sunu mbokkum Baye Fall. Buñ la doon wax, buñ doon pour xamale la ak téléspectateurs yi, kan mooy Palla Samb?
Palla Samb sénégalais la bu juddoo Ndakaaru, bokk ci askanu Lébu, yaroo Ndakaaru, jàngee Ndakaaru, defee ay activité politique ci Ndakaaru, dëkk zone B, ba Yàlla def tey mu nekk maire commune Fann Point Amitié. Waaye nag yooyu yëpp ma fi wax rafet na, waaye bi ci ëpp solo mooy taalibe Baye Fall la. Boobu rek moo ma ci gën a ñor ci présentation bi.
Jërëjëf. Si taalibe Baye Fall googu la ñuy dugg sax, ndax mën nañoo xam le maire Palla Samb li ko booleeg maam Cheikh Ibrahima Fall?
Man li ma booleeg Cheikh Fall, mun naa wax ne du sax hasard, ndax xëy na ba muy Cheikh Ibra di jëlal boppam, xaw ma woon kuy Cheikh Ibra. Ndax xam nga 1978 boo ko génnee samay at, tout tànk laa woon bu ndaw, ma dem Touba rek jébbalu. Xaw ma koy Cheikh Fall bi may jébbalu Baye Fall, xaw ma kan mooy Cheikh, xaw ma sax koy Cheikh Fall. Xam naa ne boobu mu may nangul boppam, ndaxte man Yàlla dafa def ma juddoo ci famille boo xam ne famille Tidiane. Sama ndey, sama baay, ñëpp ay Tidiane lañu. Yàlla def ma dem nekk tout tànk, ànd ak sama benn mag, ma dem Touba. Ba ma demee Touba rek, xam naa la ma Cheikh Fall soxla woon, soxlaal ma boppam, xëccal ma boppam, ma jébbalu. Boobu xaw ma dara. Diggante bi nag ci biir la lu bari xew, mu may wan boppam ba tey fii ma toog, ma xam ne hasard amu si. Lu mu soxla dafa amoon, lu mu soxla rek jël ko. Donc alalam laa woon man, mu récupérer alalam, defar ko nag ba tey ma toog fii di wax ak yéen.
Si biir wax ji yaa ngi ni di ko gëstu ba mu won la boppam. Mun nga ñëw expliquer nan la la dikkee, nan la la wanee boppam?
Xam nga, daf ma dikkee, maa ngi fàttaliku dama am tuut tànk, dama am tuut tànk boobu kenn xalaatul sax ne man kër naa noonu ci Cheikh Fall. Bés ba ma naan tuf doom ji tuddee naa ko Cheikh Fall, nit ñi dañu yéemu, nit ñi dañu yéemu sax ma tuddee ko Cheikh Fall, parce que yëg-yëg la woon, yëg-yëg la woon boo xamante ne sama doom bi Cheikh Fall la war a tudd. Jaakaar naa ne lépp foofu la déclenché woon nag réellement sama diggante Cheikh Fall. Defe naa ne foofu la lépp déclenché woon nag. Foofu moom, à partir de foofu moom, lu bëri daf fee xew, lu ne won na ma ko nag ba fii ma toog di wax ak yow. Chaque jour mu won ma boppam, chaque jour. Amul bés bu Yàlla di sàkk te man Cheikh Fall wonu ma boppam. Chaque jour mu won ma boppam, kéemtaan bu ne la may won, loo xam ne du ñeme ma ko wax sax ci télé bi, xalaatuma ko sax. Donc boole maak njabootam. Léegi léegi bi nga daal la ñuy commencé, sama téléphone sonné, dégg nga ma naan sëñ bi Fall, surtout Cheikh Fall la ma doon woo. Xam nga, dugal njabootam, dugal ma ci biir njabootam nag, ba tey ñëpp xam ne man alalu Cheikh Fall la. Xam nga, Sénégal ragal fi féete day xañ a wërsëg. Sénégalais la, certes jullit laa, mais aw ma complexe, aw ma rusu wan àdduna ne man Cheikh Fall kese dong laa gëm, kese dong.
Laa gëm man, Cheikh Fall rek laa gëm, gëwuma leneen. Kooku moom nëbbu ma ko mbindeef bu Yàlla wàcc ci kaw suuf. Te loolu Yàlla dimbali na ma, Cheikh Fall ci boppam dimbali na ma ba àdduna yëpp xam nañ ne man Baye Fall laa. Foo nee paale sax teg ci Baye Fall tey. Loolu Cheikh Fall ak jagle la. Aw may rasta, aw may njañ, solu ma solu Baye Fall, mais foo nee paale sax teg ci Baye Fall. Loolu lu ma Cheikh Fall liggéeyal la. Donc gëm-gëm gi la, mais nag moom moo ma ci jàppale. Cheikh Fall ma teg loxo jàppale ma ba tey jii. Bari na ma siy sant bu baax nag, parce que sama commune bi bari na ñu bari ñu umpale woon Cheikh Fall. Tey sama commune ñëpp xam Cheikh Fall, ñëpp, Tiijaan beeg xaadar beeg laayeen bi, koo si woo mu wax la si Cheikh Fall. Tey mission boobu la, dafa mel ni man mission boobu laa am, mooy implanter Cheikh Fall fii si Ndakaaru ba nit ñi xam kan mooy Cheikh Fall si diggu Ndakaaru.
Mu mel ni yëg-yëg moo la dugal si maam Cheikh Ibrahima Fall, nga dem ba si biir tàmbale kaa gëstu, mu am lu bëri lu mu lay won ci boppam, ba Yàlla dogal nga njukkal ko bu njëkk si am tur tànk tuddee ko ko. Tey jii ngay dox ànd ak moom ba ëlbatikuwaat barab bi nga nekk di commune bi nga nekk nii, nga mujj ñëw yilif ko. Lan moo dox sa digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall ak commune bi ba nga accéder si magistrature?
Xam nga histoire commune Fann Point Amitié bi, damay faral di wax ne, damay faral di wax samay gone wala samay jigéen wala waa commune bi sax, damay faral di leen wax ne buñ leen laajee ndax mës ngeen gis kéemtaan bu Cheikh Ibra Fall def, nee leen gis nañ ko ci suñu maire. Parce que ba Cheikh Ibra Fall di def ay kéemtaan, xëy na boobu ñun ganew ñu àdduna, fekkeewu ñu jamonoom. Donc dañuy nettali rek ay kéemtaan yu mu def. Mais ma ne leen buñ leen laajee ndax yéen teg ngeen seen bët kéemtaan bu Cheikh Ibra Fall def, nee leen ñun suñu commune de am nañ ko, mooy suñu maire. Parce que kéemtaan gi Cheikh Ibra Fall def ci maire commune bi jëm ko ci man, moo di Yàlla dafa def en 2014 bi ñuy voté maire bi, man du ma woon candidat, utuma mairie, utuma mairie, xëccoowuma mairie. Malick Diop laa doon jàppale. Laata may jàppale Malick Diop, dugg naa ci zone B bi di ut ku ma def maire, koo xam ne man dama koy jàppale pour mu nekk maire bi. Dem naa seeti Racine Sy, Racine Sy mi benn, dem naa seeti ko nag pour grand kaay ñu jàppal, kaay ma jàppale man sama mbooloo, bu ma la jàppalee da ngay jël maire bi. Mu dem xëccoo ji Fuuta. Ma seet benn doomu zone B bu nekk fii, Assane Ba, proposé Assane Ba ne ko kaay ñu jàppale la ñu nekk maire, nga ma jox nga jël maire bi. Mu kii dem Malick, ma dem jàppale Malick Diop. Boobu man utuma mairie, ma ñëw jàppale Malick Diop pour mu am deuxième mandat. Yàlla def na ne daanaka dem nañ ba mu def ma directeur de campagne am.
Te jamono jooju ay borom di fàttali ay borom tur rek ñoo doon xëccoo.
Maa ngi cay ñëw.
Ndax commune bi commune bu kii la.
Maa ngi cay ñëw.
Ay quartier résidentiel rek.
Parce que boobu ñoom Malick Diop, ñoom ñu ngi nekkoon Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar nag, Malick Diop moo fa nekkoon, sama mag Pape Mayel Diop, directeur ADS, ak Karim Foofu, Abdou Karim Fofana, actuel ministre de l'hygiène publique. Donc ñoom ñoo nekkoon Benno Bokk Yaakaar. Yàlla def ànduñu, Malick ak Pape Mayel ànd benn liste, Karim Fofana dem liste su boppam. Man may jàppale Malick Diop pour mu falu maire. Yàlla def réunion yëpp fii lañ ko doon tenir ci salle bi, ba réunion bi mujj pour campagne bi waaj a démarrer, man maa doon jël procès verbalu réunion bi. Malick moo présider réunion bi, man maa doon jël procès verbal bi. Bi réunion bi tasee, ma ñibbi. Man procès verbal bi maa ko waroon saisir ci sama ordinateur kër. Bi ma demee sama kër guddi gi, reer naa ba pare, dallu tuuti, ba booru minuit et demi, une heure, ma taal sama ordinateur pour saisir procès verbal réunion bi. Comme que man sama lépp Seera Fall la, Sama écran de veille, Seera Fall moo si nekk. Ma taal sama ordinateur, Seera Fall taxaw sama kanam, mu mel ne daf ma ne waxal, yow laay déglu. Loo xam ne musuma ko xalaat, musul nekk sama bopp, musul traversé sama bopp. Mu mel ne daf ma ne waxal. Ma koy xool di ko xool ba si yàgg, ma ne ko: waaw Fall, mairie Point E bii 96 ba tey taalibe sëñ Bamba musu koo jore, doo ma jox mairie bi ma liggéeyal sëñ Bamba? Fay ordinateur bi dem tëddi, tàppewu ma dara, saisiru ma dara. Ma dem tëddi fajar, Seera Fall na ma pëkk pëkk, mën a bërëg, gis ko mu fees néeg bi del ak njanj, jël maire bi teg ko ci loxoom, tàllal ma ko.
Moo la ko jox.
Mën a bërëg, mu muuñ, tàllal ma, ma xool ba gis maire bi, mu dem yoonam. Li yow ma jox maire bi. Jamono jooju Yàlla def na ne 10 dërëm bu sukkar café Touba yoruma ko, yoruma oto, liggéeyuma, chômeur laa woon de, chômeur, liggéeyuma, yoruma 10 dërëm bu sukkar café Touba. Sama benn xarit Moussa Mané, sama camarade la, wana ñoo màggandoo, moo jël oto rakkam bu paan, ñu loué batterie teg ko ci pour campagne. May xëccoog ñu am alal nag, wax dëgg Yàlla, may xëccoog ñu am doole, ñu am daraja, parce que ñëpp xam nañu Malick Karim ak Pape Mayel, ñëpp xam nañ seen daraja. Commune bi di riir, commune bi di toj, ndax ñooñu seen mbooloo bi leen topp. Man 10 nit laa àndal, bu motee 10 ci la yem. Suñu boroom def li mu def. May campagne ni bu ñu tasee dañ ñu doon reetaan naan di ñu joxoñ. Samay xale des fois ñu tase caravane, xam nga boobu Karim bari na doole, boobu Karim Fofana bari na doole. Bu ñu tasee caravane Karim Fofana, samay xale dañ doon jooy. Man leen yéen noppi leen, barki Serigne Touba, bu bés baa yéen yéenay ree, ñoom ñooy jooy. Boobu xamuñu man sama tolluwaay fan la, xamuñu li ma gis, parce que man bir na ma ne man li ma gis Seera Fall, li ma Seera Fall woon, Yàlla wàccewul ci kaw suuf gii ku ma si teree jot, gisuma ko sax. Yàlla wàccewul ci kaw suuf koo xam ne mun na tere ma jot ci li ma Seera Fall woon, gisuma ko, parce que xam naa ne kenn gënu koo yegg ci Yàlla. Loolu man biir na man, kenn gënul yegg Seera Fall ci Yàlla. Donc ñu jàppee ko noonu, jàppee ko noonu, jàppee ko noonu, jàppee ko noonu, di campagne sans moyen. Dañ doon cotisante nii, bu xale bu ñu wàccee du ñu reer, bu ñu pan campagne ba pare du ñu reer, amuñu lu ñu lekk sax ñun. Ah, tey jii boo defoon micro trottoir ci xale yi àndoon ak man, fu ma fekkewu dañ la koy wax, xale yi gën ma ko gëm, bu ñu wàccee du ñu lekk, dañ fekk seen waa kër reer, ñoom du ñu reer. Ñu ànd ko di ko liggéey, ànd ko di ko liggéey, ànd ko di ko xeex, di ko xeex, ba suñu boroom def li mu def, ñu gañe élection yi. Ma tegu tey jii ci boppu mairie bi. Lii mooy li nga xamante ne Seera Fall won na ma ko, won na ko àdduna bi. Baaxu lii moom wan na ma ko moom, parce que su ma jëlee rek benn exemple rek laay jël. Man zone B laa dëkk, donc école zone B laay voté, te école zone B centre test la. Zone B ballon 133 maisons la, zone B bâtiment 90 maisons, muy ñaata? Du 223 jafe na. Si 223 maisons, man ñeenti kër ñoo ànd ak man, ñeent. Si 223 maisons, ñeenti kër ñoo ànd ak man, ñeent famille yoo xam ne wóor na ma ne ñii moo man la ñu voteel, ñi si des kenn voteelu ma. Centre bureau bi yëpp, bureau yëpp laa gagné zone B. Dañ doon xaru parce que ñoom biir na leen ne kenn voteelu ma. Zone B biir na leen ne kenn voteel ñoom, kenn si ñoom voteelu ma. Ma gagné bureau yëpp école zone B gi ma dëkk. Te dañ ma doon rey pourtant jour boobu, parce que man 13 heures, du ma ko fàtte mu 13 heures, naaj bu tàng si laa ñëw voté si sol noir blanc, voté ba pare taxaw si duggu cour bi ne leen barki Sëriñ Bamba, bu 8 heures ma nekk maire commune bi. Ñu ne kii daa dof, nan leen baax na waaw. Donc Kéemtaan boobu day Serap Fall wan na ma ko man, ma gis ko. Tey jii it bi ma joxee commune bi it seetaanu ma, parce que man bir na ma ne man li may réaliser sa commune bi du sama ngóora, man xam naa ko. Bir na ma les réalisation yi may def si commune bi Serap Fall la, du man kenn, attanu ma ko sax. Waaw, ni muy yombee loo xam ne kenn xalaatu ko woon, parce que bi may falu en 2014, falu naa ba pare, nit ñi di bind un maire par défaut, attanul maire bi, attanul commune bi, parce que n'oubliez pas que man maa am la commune la plus intellectuelle du Sénégal, parce que man rek maa am commune boo xam ne boo fi ngay juddoo ba génn ba dem université doo génn commune bi. Fi ngay defee jardin, fi ngay defee primaire, fi ngay defee secondaire, lycée, fi ngay demee université, yëpp sama biir commune la nekk. Lépp fi la nekk si biir, doo ko génn. Donc y a que des cadres et des intellectuels dans cette commune. Man ab Baye Fall bu ndaw ñëw war a hiérarchie boobu yëpp ma teg ko fële, ñu ne attanul commune bi du dem. Waaye tey ah foog naa ne leneen la ñuy wax de, tey jii leneen la ñuy wax de.
Xam naa li ma ci gis rek mooy sëñ Aliou Badara dafa am doy waar lu sama xel dem. Wax naa léegi ci tàmbali bi may nuyoo wax ne sëñ Pala bu waxee dafa am lu may jox, ndax nii mu nettalee ni mu def ba jot ci commune bi, xam naa du sori daanaka boo xoolee ak nag Karpa Cheikh ba fexe woon ba mu jot ca mairie ba Ndar. Mais keroog dafa wax ne bi mu ñëwee diis boppam Cheikh Ibra fekk ko gànjool tasineer, ndax damaa bëgg a jot ci mairie bi. Cheikh Ibra daf ko ne su fekkee ne boo ci jotee di nga fexe ba indil ma dossier yu leer yu may xamal ne ku tedd ki fii la toll ci réew mi danaa la jàppale. Mu ne ko loolu moom du ñu boole. Mu daal di jël ku ñu wax Mor Fall Fëri boole ko moom di ko campagne. Mu dellu si ba mu yàgg ne ko dafa déggul tubaab, boole maa ku mën dégg. Mu ne ko Mor Fall Debbo dégg naa muy la Cheikh, ñu ne ko ah Fall mu ne mën naa làkk tubaab. Mu ne kon nag comme ñoom ñaar la ko booleel. Karpo di campagne ba mu yàgg dellusiwaat ne ko man li ma Fall li ma jaaxal mooy ñaar nga ma boole mu gisuma mbooloo. Cheikh Ibra ne ko yow bu la dara jaaxal, gis nga bu xobi garab yi ci Ndar laay rocc def ko ay carte def ko ci kees nga gañee. Defe naa loolu la ko defal, ndax ba mu ca gañee gis nga delloowaat ne dem indi dossier yu ko xamal ne ku baax kaa ngi Gabon. Ci la Cheikh Ibra doo la amee nag ay information yu ci leer ci ku tedd ki ca tukki bi. Waaye moom it am na loo xam du ñàkk da nga ci dugg, mooy bi mu jotee nag commune bi ba pare te xam ne Cheikh Ibra ko ko jox loo xam ne gisaguñ ko ci Ndakaaru, dégguñ ko fi, moom dana ci dugg. Mooy boulevard bu mag bu mu fas yéene tudde maam Cheikh Ibrahima Fall, pour won ko ne ko kat lii nga teg sama loxo man bokk naa ci ñi war a liggéeyal ci Ndakaaru. Te kat Cheikh Ibra ak Ndakaaru xam nga nit ñi dañ koy wax, waaye dafa am lu ko war a firndeel. Li ko war a firndeel mooy ndax fii soriwul dara ak fi Cheikh Ibra dëkkoon, daanaka boo doxee te mag ñi nee nañ sax daana jógee fa daa mën a di dox jëm ci université. Waaw, kon dafay mel ne kon ndekete maam Cheikh Ibrahima Fall dëkkam Ndakaaru, nekkam Ndakaaru ak li mu fi jëf lépp, li mu fi wàcc, wax naa la na la mi ngi njëkk a dëkk fii ci Madiaye Sall en face kër Ibrahima Fall Baraam si la yoroon kër ga. Jóge fa ñu ne ko dañ koy sancal kër yàq jëf, Cheikh Fall na fu jëf du yàqul fa dëkk. Waaye sëñ Saliou Fall gis laminaas ba ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall sanc, kon mu xam Ndakaaru bu wér ba pare defar fi ay ñoñam nag. Moom bokk na ci ñiy Cheikh Ibrahima Fall ràng ay garat fii ci Dakar. Mu war a delloowaat nag njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di ko def ba pare di ko wax boole ci. Te fu àddina teye mu xamal leen li ma yor Cheikh Ibrahima ko jox, te danaa ko ci sant sant ko ba àddina bépp xam ne Cheikh Ibrahima Fall ko teg sama loxo. Moo loolu rek lay yëg ci jotaay bi, moo tax fi ne mënu awma ci kàddu. Li ma ci am mooy kàddu mooy daal mooy ni ko Cheikh Ibra joxe mairie bi, noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon mairie bi Karp. Ndax loolu du maa ne xam na def na ay gëstu, ku ne xam ne Karp ba mu jotee mairie Ndar bi lijjanti na kayit yu xamal ku tedd sëñ Cheikh Ibrahima Fall nag ku tedd kaa ngi Gabon. Ca la maam Cheikh commencé am information bay bind lettre sëñ bi ba Ablaye Ndour di sëñ Touba di ko ton di ko jox Ablaye Ndour, ba Cheikh Ibrahima Fall jël doomam ak Ablaye Ndour ak sëñ Ibrahima Bassir yónni leen Gabon. Ca la daa jaare nag di yóbbul teraanga ku tedd ki Gabon. Loolu lépp Karp mooy li ko dox. Kon tey jii itam bu sëñ Pala waaw moom la may fàttali, moo tax Karpo nekk Karpo la, Karpo la rek waaw.
Moo dellu si macha Allah. Te li si gën a yéeme, ba Karpo sax jamonente nag Cheikh Ibra, waaye lii day wane ni Cheikh Ibra du fi jóg benn yoon. Ndax dégg nga ko ni mu ko waxee, pëkk pëkk fajar la ko def, tàllal ko ni ko am mairie baa ngi nii. Mu xam ni kon moom li ñu mën a jàpp mooy missionnaire maam Cheikh Ibrahima Fall nga. Ca mission boobu yaa ngi koy doxal bu baax a baax laataa ñuy dëkk si ni nga ko delloo njukkal. Delloo njukkal weesuwul ku dugg si bureau bi xam ni Baye Fall nga maam Cheikh Ibrahima Fall. Te fii commune bi lu mu yaatu yaatu ak commune boo xamante ne li mu dajale si ay cadre Ndax fii ministre bu ne dëkk na fi, ambassadeur bu ne dëkk na fi, diplomate bu nekk laa bëgg a wax. Kilifa bu ne soo gisee ñi mu doon xëccool mairie bi, ay directeurs généraux lañ ak ay ministre tey jii nii ñoom la doon xëccool ak moom. Ni nga déggee jaar-jaar loolu moom maam Cheikh Ibrahima Fall bu sotti la. Ni nga ko dellooyee njukkal si lañ bëggoon a ñëw. Bokk na si xamle, donte xëy na maa ngi jégalu si kàddu gi tuuti nañ si, waaye xamle kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall fii si commune bi, ba ñu xam ni kii kat mooy Cheikh Ibrahima Fall mi àndoon ak
Xam nga, dafa mel ni li nga wax ci li ngeen wax ci Carpot, condition bi tax mu joxoon ko mairie ba, dafa mel ni man tam dama amoon condition, ndax dama ko waxoon ne ko jox ma ma liggéeyal sëñ Bamba. Waxuma ko jox ma ma liggéeyal la yow de, jox ma ma liggéeyal sëñ Bamba laa ko wax. Loolu nag am naa yaakaar bu wér ne Seera Fall jëppiwu ma ci. Biir na ma ne liggéeyal sëñ Bamba moom xam naa ne Seera Fall jëppiwu ma ci, liggéeyal ko moom it xam naa ne moom jëppiwu ma ci, parce que wax ak ku toll ni Seera Fall te respecté woo ko war la, te man war Seera Fall faatu léegi fi ma toog moom ma ko gënal. Donc la ma ko waxoon ne ko jox ma ma liggéeyal sëñ Bamba, jour ba ma faloo maire ba tey jii musuma si teggi sama tànk. Saa yu ma xëyee si loolu laay dox. Lu ñu woote si yoonu sëñ Bamba kenn jiituwuma si, kenn gënuma si, kenn mënuma si. Lu ñu woote si yoonu Cheikh Ibra Fall itamit kenn jiituwuma si, kenn gënuma si. Mais nag damay nit koo xamante ne fësuma, lu may def du ak presse. Des fois sama cabinet dañ may critiquer si loolu, man leen hee, man li may def ñi ko war a gis nañ ko gis rek. J'ai pas besoin de presse pour def yenn yi, ndax bu may rocceeku di dem di seeti sëñ Cheikh Jëmb Fall ànduma ak presse, du ma ànd ak presse. Waaw, donc yooyu lu si ne dinaa ko def, dem Touba du ma ànd ak kii, la ma de war a def ma ñëw def ko ñëw toog. Donc waaye xam nga li si gën a yéeme moo di dama falu ba pare, liggéey bi tàmbali ñuy liggéey, parce que rus naa nag, man rus naa, jomb naa it ñu ne Pala Samb Baye Fall mooy maire Point E te liggéeyul. Te man sama référence liggéey ba àdduna yëpp xam ne liggéey rek moom mooy Cheikh Ibra Fall, parce que définition liggéey sax mooy Cheikh Ibra Fall. Parce que tey ku bëgg ut lu neex nit da nga naan maay Baye Fallu diw, ku bëgg ut lu neex sa njiit da nga naan maay Baye Fallu diw. Kon xam na ñëpp xam nañ ne liggéey moom Cheikh Ibra Fall moo ko moom, moo ko imposé si àdduna bi, réew mi moo ko fi imposé ba ñëpp xam ne liggéey rek moo am solo. Te si sama xam-xam bu gàtt dégg naa sax ne ah am na fu mu ne maa ngi xaar yàlla ba yàlla fay wax bàyyi jëf. Donc moom li mu jëf si kaw suuf ñëpp teg ci seen bët, man ma doon Baye Fall jot maire bi si condition yi ma ko jotee, gàcce la si man, torox tànge la ci man, ma bañ a am résultat bu positif. Loolu xalaatuma ko sax, kon du ma bàyyi, kon sama Baye Fall matul. Loolu moo tax damay liggéey ba nit ñi foog na damay faatu sax, parce que bëgguma une seconde nit am lu mu critiquer ci liggéey bi may liggéey. Donc loolu bi ma ko tàmbalee, réalisation yi bari na, parce que man bi may jël commune bi nag dara amu fi woon de, dara en termes d'infrastructure, dara amu fi woon, dara dara dara, y avait absolument rien. Terrain vierge laa jëlee commune bi, dara amu fi, dara dara dara. Tey jii suñu boroom dimbali na ma si dooley Cheikh Ibra Fall, amul quartier boo xam ne au minimum ta defuma fa ñaari infrastructure ci diggante bi ma faloog léegi, en termes de jardin public, poste de santé, écoles yi, réfection des écoles, jënd bus may xale yi pour ñu leen di yóbbu ñuy jàngi, defaraat tali yoo xamante ne 1968 la ñu gëj a am tali, quartier yi 68 la ñu gëj a am tali, ma ñëw defar ko.
Sur fonds propres nag de la mairie, parce que ñëpp xam nañ ne mais commune, ñun suñu commune yi amuñu moyen wu defar tali. État mooy defar tali wala ville de Dakar. Tali yëpp yi ma defar fii, maa ko defar sur fonds propre, kenn dimbaliwu ma, maa ko defar sur fonds propre. Yàlla dimbali ma tam, Serap Fall jàppale ma. Bi may jël mairie bi boobu, acte trois amagul, 250 millions moo doon budget wu mairie bi. Ba 2014, 250 millions moo doon budget mairie bi. Ma yóbbu ko 2 milliards, ma jëlee ko 250 millions. Actuellement nii maa ngi ci 2 milliards de budget yoo xam ne ñoo koy liggéey. Donc def toutes ces réalisations là, mais ndekete dafa am lu Cheikh Fall namm, te si taalibeem rek la ko la bëggoon mu jaar. Ndaxte 1960 à nos jours, personnalité yu forte yi nga xam ne jaar nañu ci dëkk bi, ñi nekk maire de Dakar et cetera, nekk ay kilifa, nekk ay de forte personnalité, ku ne soo faloo am nga koo tuddee mbedd ci këru diine yi. Këru diine yépp tuddee nañ leen mbedd ci Ndakaaru ba mu des Cheikh Fall. Kenn mësul gis rue Cheikh Rafal, kenn mësul gis avenue Cheikh Rafal, kenn mësul gis boulevard Cheikh Rafal. Te doonte nag ñoom amoon nañ yéene ba, parce que je sais que Mamadou Diop amoon na yéene tuddee Cheikh Rafal mbedd, mais Cheikh Rafal bañ. Ku ne am nga yéene ba, ku ne amoon, état bi sax amoon nañ yéene, mais Cheikh Rafal bañ. Ndekete Cheikh Rafal dafa denc loolu pour ab taalibeem boo xamante ne moom moo koy joxal boppam, may ko pouvoiru mu signer arrêté bu koy tuddee mbedd. Ba tax ma defar boulevard bële, mu ne ma teg sama kii bi, na ma bii man la. Ndekete li yokk tax mu jox ma ko, c'était pour ma signer arrêté boobu. Ba ma signer arrêté boobu, arrêté boobu signé naa ko, jox naa ko, mu nga boo demee si sëñ Cheikh Jëmb Fall di nga gis arrêté bi. Arrêté bi nga xamante ne le canal 4 porte désormais le nom de boulevard Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Arrêté boobu, boo demee si sëñ Cheikh Jëmb Fall, mu nga fa. Donc loolu man nag ma ne Cheikh Fall wàcc na ak man, parce que nag dugal na ma si histoire. Ku njëkk a tuddee mbedd Cheikh Fall, ñu ne pa ku Palla Samb la tudd, dugal na ma si histoire. Ma ne Cheikh Fall dugal na ma si histoire, parce que loolu yëpp moom la neex, loolu yëpp moom la soob. Ah, ñu waajal ko nag. Malheureusement mbas bi ñëw, ñu tere rassemblement yi. Ñu ñaan Yàlla mbas bi jóge fi. Bu ñu jógee ci màggal gi, màggal gi yóbbaale mbas mi pour ñu delluwaat ci suñu inauguration. Parce que li ma bëgg mooy 3 fanu Sëriñ Bamba yi mu am ci Ndakaaru, Cheikh Fall am fi 3 fanam. Waaw, lii laa bëgg, 3 fanu Cheikh Fall fii ci diggu Ndakaaru. Parce que nag bi muy metti, Cheikh Fall fi nekkoon nag Ndakaaru gi. Cheikh Fall a nekkoon fii di jënd di teg, di jënd ay kër di teg, di jënd ay kër di teg. Te bay Sëriñ Bamba di jóge géej, duggul kër kenn. Defe naa ne Cheikh Fall la ko boot, yóbbu ko la. Loolu laa dégg de, defe naa noonu la de. Xam-xam bi soriwul nag.
Dama am sax lu ma bëggoon leeral tuuti rek, loo xam ne xam naa dina tax sax nga gën ñu cee indi ay dindi kump. Mooy Cheikh Ibra daf leen a jàppale ci liggéey bi. Tey nii ngeen Yàlla dogal nga yor maire bi mu ne sa loxo, Cheikh Ibra dafa leen a waajaloon bu yàgg. Waxuma sax wàccaay wi ni mu ko tege sa loxo, waaye wàccaay wi teel a waajal Sénégal ci kanam, ngir xam ne la mu waxoon sëñ Cheikh Fall Baye góor, te loolu feeñ na. Mooy mag ñi dañ ma wax ne ma lim daan faral di bay dafa demoon ba tubaab yi buñ ko jëlaan jëndaan ci moom suuf lañ koy fayee. Ndekete nag Cheikh Ibra Fall titre foncier yu bëri wala suuf su bëri, li taxoon mu jënd ko mooy dencal ko réew mi. Ndax dafa bëggoon bu nee ba ca kanam lépp loo xamante ne mi ngi fi mu doon ci sunu moomeelu bopp, waaye duñ dem di jéggaani dara. Loola nag dafa mel ni yéen la doon préparé la. Ndax xam nga sëñ Mor te nett ko sëñ Cheikh Fall Baye nett naa ko ba tàyyi.
Tey boo xoolee Daaru Bayre, 1026 hectares la ci ay xeer. Ndax su ñam di xadi ma fay bay, dañuy déjjati xeer yi doon faa mën a jëmbat dara. Lu ëpp sëñ Cheikh Ndigal itam am na ko fa ci suuf. 1026 hectares nag, ku ko am ci diggante boobu. Kon am na loo gis.
Absolument.
Te it man damay wax saa su nekk ne suuf su mat a bàyyi xel la, ndax fekkoon na Cheikh Ibra mbay képp lay, tool képp la. Du dàkki xeer di ca dëkk. Njort naa ne ñàkkul leneen lu mu gis ci biir suuf si.
Am na lu ci am.
Loo xam ne bu jamono doxee ci kanam, danañ xam ne lii taxoon Cheikh Ibra occupé woon 1026 hectares yi.
Absolument.
Tey boo demee Ndar, la ko tàmbalee ci lycée Charles de Gaulle boobu, lu ëpp wax nañ ne suufam loolu. Guet Ndar moom maa ngi moom mii dem nañ. Boo wàccee ci pont bi, tàmbalee ci marché bi, leeru géej gi jëm armeelu Caaka Njaay, muy armeelu Ceem, lépp suufam loolu. Cheikh Ibra për loolu la daan jënd. Fii ci Ndakaaru it, boo tàmbalee ci principal ëmb fële avenue Roume foofu jàmm jàpp prime kii waa place de l'Indépendance, lu ëpp itam suufam la woon. Sëñ Abdou Sakor Fall nee na fii palais bi nekk sax, tool la woon yoo xam ne mbayum noor lañ fa daan bay. Kon dafa mel ne Cheikh Ibra teeloon naa waajal. Xam ne ca kanam tuuti munt am na loolu munta ñàkk. Te it danaan dàkk tefes ba gaar ci la daa jënd kër.
Absolument.
Tey boo demee Madina Fall, lam leen digaloon sax lépp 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 suñ ko jëndoon dëgg-dëgg, wax nañ ne sax kon loolee ne ci suñu kanam mu raay ba du fa nekk. Waaye ndax dafa yoxoon Baye Ibrahima Thiam, Baye Ibrahima Kane xaalis na ko boo demee na ngeen jënd lépp. Loolu sëñ Cheikh Lo moom ma ko nettali, moom sëñ Makhtar Lo. Kon dafay mel ne Cheikh Ibra foo dem ci àddina bi am na fa suuf.
Absolument.
Ba Kébémer, ba Ngumba, ba Njaañ. Te loolu lépp waajaloon na ngir bu ngeen ñëwee man fee fekk lu ngeen mën a liggéey. Paaka du doon loo xam ne dañuy doon loo xam ne dañ naan lii kat faaw dañ koy dellu, dañuy dellu fayaat bor bi ngir delloo si waat suñu alal. Déedéet. Cheikh Ibra loolu danañ ko waajalal. Mu yow nag nga amaat ci tawfeex. Tawfeex ji mooy Cheikh Ibra moom moo la waajale, moo la préparé. Ngir fii Ndakaaru am na lu mu fi jaar, jaar na fi, am na lu mu fi def. Loolu it lu jamono dox dox waree su ko fàtte. Waaye nag mbedd buñ tudde maam Cheikh Ibrahima Fall muy boulevard nga xamante ni bii li gën a yéem mooy dafa dem ba avenue Cheikh Amadou Bamba. Nga xam ne kon yoon waa ngi noonu. Ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na sëñ Bamba ëpp dëkk la. Mooy avenue Cheikh Amadou Bamba.
Absolument.
Mooy Massalikul Jinaan. Man Ibra Fall maay yoon wi. Kon da ngay jaar ci yoon wi ba àgg ci sëñ Touba.
Absolument.
Loolu nga am ci tawfeex nag. Cheikh Ibra nag nee woon na kuñ dimbali nga mën lu mënutul.
Dëgg la.
Maanaam damaa njort ne dañ laa dimbali.
Waaw. Loolu moom am.
Waaw, loolu rek laa ci doon leeral.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndao, jërëjëf monsieur le maire. Di la jaajëfal bu baax a baax si interview bi ñu accordé. Xam naa yan kàddu rek ngay tëjee jotaay.
Waaw, man xam nga man samay kàddu man cant rek la. Kàddu cant rek parce que li mu Baye Mamour wax moo am. Jàmbaar amul, ku ñu dimbali moo am. Te man bir na ma ne Cheikh Fall ma dimbali. Man leer na ma. C'est-à-dire xam nga nit ku ne, xam nga Olof Njaay dafay faral di wax ne ku fàttale la fal sax folleeku gaaw. Man am na ñaar yoo xam ne duma ko fàtte. Benn li ma fal, ñaar sama wéeruwaay. Man bir na ma ne sama wéeruwaay Cheikh Fall la. Moo tax bëmax ma ma daanu dina jafe. Ndax xam naa ndimbal gi may dimbali. Lu may dugg luy jafe lay doon en terme de réalisation, parce que sama commune bi aw ma benn réalisation bu yomb bu ma fi def. Xam nga wax naa la sànq ni la amul commune buy defar tali ci boppam, ci xaalisu boppam. Attanuñ ko parce que ñëpp xam nañ 1 kilomètre de goudron ñaata lay jar. Xam nga quartier yu mel ni Amitié 2, 1968 ak léegi ñaata at la musuñu am tali. Ci la ñu gëj a am tali 68 bi ñuy defar Amitié 2, ci la gëj a am tali. État defaru ko, maire yi fi jàll kenn defaru ko. Man ma ñëw dogu ne kii dinaa ko defar barke Cheikh Fall. 500 millions la bi xaalis bi ñëw, xaw ma fu mu jóge. 500 millions, xaw ma sax fan la xaalis bi jóge. Donc loolu yëpp ndimbal la si mairie bu ndaw bi nga xamante ne ñun pratiquement ñun ñoo fi gën a tuuti, amuñu ay équipement marchand yu bari. C'est une commune résidentielle, amuñu ay amul marché, amul dara. Yeneen communes yi am nañ ay marché te ñëpp xam nañ ne marché mooy andi xaalis ci mairie. Ñun amuñu marché, commune bi yëpp amul marché, commune bi yëpp amul marché.
Ba pare recette yi nii lay def, nii nii nii. Man xam naa ne du sama ngóora, xam naa ne du man. Li xew man xam naa ne fii li fi xew, xam naa ne Seera Fall la. Donc man sant Seera Fall rek moo ma war, sant ko bu wér. Yàlla dimbali ma itamit ba ma doon benn marque Baye Fall laa man marque, parce que tey kuy ut lu ma neex Baye Fall ngay wax, mbaa nga tudd Seera Fall. Ku may naxit ci Seera Fall ngay jaar. Man ku ma nax ci Seera Fall man nangu. Nit dina ma wax dara, ma xam ne wóor na ma kii li mu wax du dëgg, waaye tudd na tudd Seera Fall, ma jox ko ko, mu defe ne nax na ma, te man xam naa ne Seera Fall bi mu tudd tax ma jox ko. Man ku may nax ci Seera Fall di nga ma jot, parce que loo ma ci naxee ma nangu. Nit nag bu la nit bu la defalee teraanga, da nga koy fësal àdduna. Bu dee gor nga, da nga koy fësal àdduna. Xëy na au début am na ñu ma doon mere, mais au fur et à mesure ñuy dem comprendre nañ ne man awma droit man bañ a fësal fi ma jaar ak Seera Fall. Awma si droit, dama koy fësal ba àdduna yëpp xam ko. Du tere nag Yàlla dimbali na ma ba tarixa yëpp yi nekk sama biir commune laa amal jàmm. Boo xoolee man sama cabinet par exemple, man sama cabinet, man kenn maa si Baye Fall. Sama cabinet ñëpp Tijaan lañu, ñëpp. Man ñi ma wër ñëpp sama cabinet.
Soxna Jatu mu ngi ree de.
Sama cabinet amul murit, amul Baye Fall. Sama cabinet ñëpp ay Tijaan lañu.
Boo leen fekkee yaa ngi benn.
Non, ñëpp Tijaan lañu. Kenn kenn man kenn maa leen rax, man kenn maa leen rax ñëpp. Chef de cabinet woo, directeur de cabinet woo, chargé de communication woo, tout le monde, chargé de mission woo, ñëpp Tijaan lañu. Man kenn maa leen rax. Donc aw ma gën a gënaatle, damay defal murit, damay defal Baye Fall, du ma defal Tijaan. Doo gëw ma yooyu, parce que ñoom xam nañu ne li may def màggal Touba, loolu laay def gàmmu Tiwaawan. Parce que màggal Touba bu jotee, lépp luy daayira murit si biir commune bi, dama ne lépp luy daayira murit si commune bi, man Pala Samb maa lay jox paas boo demee màggal, maa lay jox ndox booy naan aller-route ba andiwaat ndox. Kenn du ñu naan ndox Touba. Lépp luy daayira murit laa wax si commune bi de, maa leen di jox enveloppe bu ñu demee Touba par daayira. Maay jox tous les daayira murit ndox bu ñuy naan Touba ba bu ñuy dellu si dañuy andiwaale ndox bi. Gàmmu Tiwaawan bu jotee, lépp luy daayira Tijaan ci commune bi, maa lay jox enveloppe, maa lay jox ndox booy naan Tiwaawan ba ngay dellu si andiwaale ko. Donc noonu laa mel si ak chrétiens yi. Pâques ren jii, Pâques, 20 millions laa jox chrétiens yi, subvention 20 millions si Pâques pour ngalax. Donc awma problème yooyu. Ti laayeen yi noonu laa si mel, cadre yi ex Njaasaan noonu la. Bu Njaasaan amee, bu ñuy dem fële Mauritanie, Nimzaat, noonu laa si mel. Donc man nekk naa Baay Faal, taxul ma suufeel benn tarixa, ñëpp laa amal jàmm. Je pense que si bu mag événement amee, samay teraanga day dem si kër Tijaan yi, parce que kër sëñ Moustapha Sy Djamil, chaque weeru koor ma yóbbu fa teraanga. Kër Thierno Madani, sama xarit, sama sëriñ la, sama ku ma bëggal boppam. Waaw, ku ma bëggal boppam. Waaw, waa kër Seydou Nourou Tall dañ ma bëggal seen bopp. Donc chaque kii dama fay dem yóbbu teraanga et tout ça. D'ailleurs boo xoolee actuellement nii, pare naa boulevard Mame Cheikh Ibra Fall bi. Boo jaaree nii avenue allée Seydou Nourou Tall, maa ngi koy defar loo xamante ne bu paree daanaka kenn waxatu ko. Xam nga maa ngi réfectionné waat rond-point Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bi moo nekk nii si buntu maire bi. Donc yooyu yëpp ñu ngi si kii. Donc pour dire que Baye Fall la, mais terewul tarixa yëpp laa àndal, am ak ñoom jàmm, parce que ay nit yu baax lañu. Waaye nag du tere ñoom ñëpp ma woon leen ne man Seera Fall kese dong laa gëm. Waaw, gëw ma leneen, man Seera Fall rek, dëgg Yàlla. Te it bu ñuy waxante dëgg rek, ah man de sama gëm-gëm la, man xaw ma gëm-gëmu keneen nag.
Xaw ma fu gëm-gëmu keneen toll, mais man xam naa, man gëm naa ne man Pala Samb, Seera Fall yemul ak lu Yàlla bind fii si réew mi. Parce que nag ponkal mu toll ni Sëriñ Bamba, fi Sëriñ Bamba yegg si Yàlla, fi Sëriñ Bamba yegg si Rasulullah, bind naa, dégg naa 7 tonnes 500 ak la mu bàyyi géej ak la mu suul. Ñu ne bu dul woon Seera Fall, Sëriñ Bamba du feeñ. Nga ne Seera Fall nit la, ku ko wax da ngay wax waxu xale rek. Ponkal mu toll ni Sëriñ Bamba, ñu ne la kii moo ko feeñal, nga bu ko def nit. Ah, boo ko buggee def nit, da ngay def yokk xale rek. Donc Yàlla la mu def si Seera Fall defu ko si kenn. Te dégg naa ko, li ma si jaaxal, li ma dégg mooy ginnaaw Sëriñ Touba, ku mu toogoon ne la ah doom, non gën a daraja boo mën a am mu ne la ah doom, ah waaw, ñëpp doom la leen def de. Ginnaaw Sëriñ Bamba ñëpp doom la leen def. Kon kooku fa mu yegg.
Ku dul Sëñ Bamba moo la mag.
Ah yée, bokku ci.
Bokk. Sëñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon de.
Waaw.
Sëñ Tuubaa tax may gone waaye mag laa woon.
Ah, Seera Fall bokku ci de, billaay bokku ci, bokku ci de. Man de xam naa ci dara. Man mii ku xamul nag yaa xam, ku mu wonul yaa xam. Man de won na ma chaque jour ba léegi, chaque jour mu won ma.
Waaw, firndeel bi rek mooy ñëw di waxtaane yow ci maam Cheikh Ibrahima Fall, fi ñu toog ab sëtam wala ba pare.
Nii ma ne ko maa ngi lay rappelé léegi.
Wane ne yow ci nga bokk.
Te xamuloon ko kii ma sëñ bi may woo, xamul ne yéen a ngi fi. Léegi la boo de, ma ne ko maa ngi lay rappelé, maa ngi lay rappelé léegi.
Wane ne ci waayam ni ñëw daal.
Xam nga Seera Fall moo nekk di ma jaxase ak njabootam, moom nekk di ma jaxase ak njabootam. Boo xoolee fan yii rek, Cheikh Digal defal ma teraanga bu rëy. Laa ilaaha illallah, teraanga bi mu andi si maire bi añ fii laa toog, ñu ne ma Cheikh Ndigal yónnee na la añ. Ah, nii ñu ngi fi. Ay mis wi la rangale.
Waaye li
Ne moom ko añ, moom ko jox añ.
Waaye li nga fa defit seere na ko bu baax.
Mais loolu surtout Seera Fall bu toll ni Cheikh Ndigal toog yónnee añ.
Ba pare ne ci liggéey bi muy liggéey.
Nekk si liggéey ba mu liggéey, yónnee ma añ.
Añ ci mairie, loolu am na luy firnde.
Ay mis wi la rangale, fruit, bois, dara bawul dara.
Ma ne sëtu Seera Fall bu la yónnee añ ci mairie bi am na luy firnde.
Billaay, bawul dara, bawul dara, bawul dara. Mis wi, fruit, boisson, jus, amul lu mu bàyyi.
Waaye nag am na foofu ku fa bàyyi ni jox ko añ te faaw mu indi ko añ de. Cheikh bi bu la fa bàyyi faaw mu indi la añ nag.
Ah, man de.
Comme moo def teg li liggéey la, faaw mu indi la añ nag.
Ah, mu ngi noonu de. Xam nga, donc am na yoo xamante ne, am na yoo xam ne boole kook ay wax yoo xam ne, ah, man ma dem fa ziyaari ko man tam si liggéey ba Colobane. Am na wax yoo xam ne bu la ko sëtub Sëriñ Cheikh Sëriñ Bamba waxee wala sëtub Cheikh Fall wax la ko, yow tam yow boo tiitee nag cuune nga nag. Man de li may dégg, man li may sëtub Cheikh Fall di wax, ah, man de bu ma tiitee nag man cuune laa nag. Tiit dara non, bu ma ko defee rek cuune laa, parce que man xam naa ne ah, maa ngi noonu daal, man daal Baye Fall laa.
Jërëjëf Serigne Pala Samb, maire de la commune Fann Amitié Point E, di la jaajëfal bu baax a baax si waxtaan wu am solo bi. Mbokk yi, seen émission Jazboul Mouride génnoon ñëw seet si ko ci li ngeen fi dégg yëpp rek, alhamdulilah. Di jaajëfal bu baax a baax nag soxna Jatu Sène di bokk si cabinet maire bi te yombal yëpp, di ko jaajëfal bu baax. Di nag Baye Fall taalibe Cheikh bi, di ko jaajëfal bu baax si digganteem ak maire ak liggéey bu rëy bi muy def kon ci mairie bi. Jaajëfal bu baax mbokk yi, xam naa ñàkkul ni beneen jotaay si beneen kilifa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.